Ministre bi xam na.
Yaaram nga, yaaram nga.
Neexul ba neexul nag, waaye jigéen ñee ko.
Waaye yàgg nga nag lool ci jigéen ñi, xam naa moom tey da nga far. Jigéen ñoom yàgg nga ci ñoom lool.
Waaw, tey dama xam.
Tey da nga far.
Waaye
Macha Allah.
Bu ñu xoolaatee suuratu Layli, dinañ ci génn tableau bi. Laylu guddi, wu jëm mooy bëccëg. Bi may sëñ Ibrahima, lu tax Yàlla jëkk a tudd guddi? Mu ne al laylu ramzun lil kamali wal azamati. Nee na guddi dafa mat, symbole lu mat la. Daal di ne ma xanaa defuloo sa tafsir bu tàngaay bi? Ma ne ko ak mu ne ko xoolaat. Te gaa yi ku ci gis ku ci yor tafsir bu al imam Tantawi, xool ko bu baax bi muy waxtaan ci suuratu Layl.
Ñëw nga naan ña nga defa ne lépp nga ndekete du moom. Moom dafa leer nëbb. Baye Ablaye Sow nee na guddi dina firi ñaar. Nee na mooy dee. Nit ki buy dund li mu xam bari na. Waaye bu sukuraat di dugg rek ñu koy wuññil la ca kanam. Mooy gis lu mu daawul gis, xam lu mu daawul xam, muy ëllëg. Baye Ablaye nee na ëllëg symbole la ci Yoff, Sénégal, Limaamu, Mandione, Isa ak oote. Borom xeet bi yaa ñoom ñi daa loo di xam-xam ci seen kaw nga jël ndam si gil yaa ko.
Ndeysaan.
Xol Yàlla màgg mooy buur. Turam loolu ngay riir ba seen xol sa booy mag ak ndaw ku ne.
Boy leer neew.
Na ngeen déglu baat bi, damay woy yonent bi boole sant Rabbi.
Ah. Moo war ku ne. Ah.
Mu naan bu dul woon ak bàyyi laay xool lu dem.
Luy xew? Laa ilaaha illallaah, delsi na. Man de mon.
Weer boobu laa doon wane. Bu dul woon ak bàyyi laay. Imam maa ngi lay nuyu de.
Laa ilaaha illallaah.
Imam maa ngi lay nuyu de sama waa commission. Bu dul woon ak bàyyi laay.
Waaw waaw.
Lëndëm sànq fiiru gaaya ci tax ngeen di laay.
Kitab ngeen di laay laay Yàlla ko yónnee.
Yàlla. Mu ne bàyyi laay ne bàyyi laay ñoo ni jàngul.
Ah.
Bàyyi laay mu ne ñoo ni jàngul. Dañu ne bàyyi laay jàngul. Moo tax mu wóor leen ñu gàntal, maanaam ñu bañ. Ndax dina maam seeti nag ginnaaw sa bàyyi nga daaneel ko aalim ñu ne.
Nga daane ay wallaay kon tey.
Aalim mooy un savant. Dañ ne bàyyi lay jàngul tax ñu wet, waaye mu ne wala yow bi sa bàyyi demee borom xam-xam bu àdduna ak àllaaxira bu ne daaneel nga fi ñu ne. Daal ne maam seeti nag borom xeet bi yaa xam. Yaa jam ñi daan loo ki xam-xam. Naka ci seen kaw nga jël ndam si jël yaa fu ne. Gis nga laylu nahaaru azaka góor wujjëm mooy jigéen. Gis nga courant bi tàkk daanaka ñaari phase. Boo demee ci suur Yaasin, Yàlla nga naan maa xool ñu ne ko lu tax nga bon, mu ne subhaana alladi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma laa ya'lamun. Al yusra la gën a yomb wujjëm mooy al usra la gën a jafe. Al axiratu bu yoonu mujj bi la mu jàkkaar lool mooy al ula. Al ashqa ki texe bay bëgg a dee la muy wujjeel mooy ki ragal Yàlla pire. Juróomi mbir la: laylu nahaaru, zakar unsa, yusra usra, axira ula, ashqa atqa, muy juróom yoo xam ne bu dee ñaar. Sëñ Ablaye def ci suuf ba muy commentaire nii: wa najaaxul abd fi ibtigaai wajhi llahi fi kulli amalin.
Yàlla na fi yàgg.
Nee na nit ki pour mu texe àdduna texe àllaaxira day fexe li muy def lépp mu wut ca nag jëmmi boromam. Illa ibtigaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Foofa laa jëlaat sama plume daal di xool xale yi di leen: yéen xale yi, ayyuha shabab, yéen gune yi, dama bëgg ngeen daw jëm fii. Mu mel ni xale yi dañ ne ma fan lañ daw jëm. Ma ne leen bàyyi leen ma mooy xale yi fa daawul maasi, moytu leen mooy watruku madaana suu'i, foo xam ne boo fa toogee sax ñu tuumaal la fa, bu fa dem. Daan naa wax Idriss ne ko bu été bi ñëwatee, bu été bi ñëwee, bu la kenn dàq sangu géej.
Bu leen sori, boo leen soree soree, bu ñu defee leneen yow. Marché bi daan pique-nique. Te kat pique-nique bi léeg-léeg mooy woon pique-nique bi léeg-léeg 500 francs lay doon. Daal ci jënd bu yàpp pour ci attaaye. Ah, gën a booba loolu ñu daan zirik loolu Seex defaree leen ko bàyyi. Seex zirik bu ko la defar, xam nga 50 francs soow la ñuy jënd, Seex defar ci siw. Siw la dina mu nekk suñu jàmm ba guddi.
Na weex rek.
Moo tax koo xam ne boo jigéenee gune yi jigéen leen. Wa xudu min al a'maali ahsanaha. Xale yi, lu ngeen gis nit di ko def lu baax, yéen def leen ka ba def te la gën a baax, te bu leen doon nag ay extrémiste. Islamisme bi xew, bu ma leen ci déggee yéen, l'islam taxawul ci jaas bi, taxawul ci islam. Maintenant, le combat est culturel. Ba ma koy wax ci année 70 à l'université, le combat est culturel. Boobu mooy fàttaliku te lay traité problème bu nationalisme yi amoon. Loola ma doon wax à l'époque moo feeñ aux États-Unis, moo feeñaat France gii. Gis nga nationalisme bi bu occidental yëpp nangam mooy bëgg tukkal àdduna. Hitler la ko animé woon nationalisme bu ëpp la. Bàyyi leen ko te sant laay. Xam nga luy laay mooy kenn moomu fi kenn ku dul Yàlla. Bu ngeen ko defee yéen xale, billahi ay seet ngeen di doon. Maa yaa ngi dégg li takunu saadatan lil insi wal jaanni. Su ngeen bëggee ilif nit ñi, ilif jinne yi, def leen li ma wax, jub leen te moytu tuuma, tey def la gën a baax, te ngeen fonk jëf, wàññi wax. Lii may wax nag xale yëpp laa koy wax, xale yëpp, ki gëmul Yàlla sax wala gëmul diine, maa ngi wax ak yow. Wa tahhiiru quluubakum, raxasal leen ma seen xol yi, raxas xel yi, raxas ruux yi min al arjaas al xalqiya wal xulqiya. Ni mbubb yi tilim, yaram di ko tilim, noonu la xel, xol, ruux di tilim. Kallaa bal raana ala qulubihim. Tilim la woo. Seet leen, seetal ruux yi, seetal xel yi, seetal xol yi. Ni ngeen di fóote seen yére, di raxas seen yaram. Te ngeen fonkal ma xam-xam. Gars yi, nañ fonk xam-xam, ndax al ilmu huwa al mihwar fi al ibadat wal muamalat. Lépp a daje ci jaamu Yàlla, relation humaine yi, xam-xam mooy lay tay ba. Wa amiru dunya bil mahabba. Adduna bi nañu defoon àdduna ba mu rafet. Ku mën a am këru 20 étages am ko, ku mën a am sa compte 20 milliards am, am nga ci mu dagan. Waaye lépp la koy lal nañ bëggante. Bëggante bi moo ñu permettre lu waay am mu ëpp nga jox ka ca des. Te bu kenn toog di xaar desit. Desit baaxul. Dama wax benn tubaab, daf may woon pare gisuma, dama foo dem, ma ne ko wàcce bu ma. Looy def? Ma ne ko yow lay def. Mu ne ma dama doon liggéey. Ma ne ko man maa ngi liggéey. Moo wax ma ne ko man du ma dund ci desitu temps, du ma dund ci desitu alal. Liggéey wax ci di ma seet, xanaa man.